Ah, Pikine la jëm, Abiya lay jaar Pikine, ah syndicat Pikine.
Salaamaaleykum mbokk Banlieue Actu, ñoo ngi fii ci tournal Yeumbeul di waxtaanee ak yéen grève bi. Ñu ngi seet si borom sareet yi, taximaan yi ak chauffeur kii kalando yi.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Metti la def, metti. Waaw, yow xam nga loolu.
Am na moom.
Ah, fi mu nekk nii ñu ngi jógee terminus Malika jëm croisement, xam naa sunu 300 day dee de. Ah, jafe-jafe bi mu indi bari na, li mu indi bari na. Xoolal dëkk bi ni mel, paralysé, dara doxul. Ñun ñu ngi nekk ci problème économie, encore lii dikkal ñu nii, fu ñu jëm? Waaw, mais lépp lépp amu ci leen luy defar, lépp day yàq ci côté yëpp, côté boo xool ba ci biir kër yi tey seen añ du demee sax ni mu doon demee. Parce que xoolal, imaginer femme bu war a génn dem marché Thiaroye, ndugg ji ñëw pour toog añ, fu muy jaar? Day dox ci mbedd mi, territoire bi, wala mu yëg saret. Waaye problème bi waxuma la 48 heures, nañ xool nuñ ko réglé définitivement, mu réglé mooy wax ji.
Na loolu de, wax dëgg fa Yàlla metti na trop, ndax man maa ngi nii Caaroy kaw laay jóge, Thierno Ndiaye ñëw jaay ji benn baraag, mais tey noonu laa sonnee. Damaa xëy aw ma lu ma yóbbu, damaa dox fii ba benn baraag. Maa ngi nii instant yi damaa dox ba essence yoo yëmbal door a amaat fi mu ne nii sareet bu ma yóbbu. Metti na trop vraiment.
Ah, grève bi wax dëgg Yàlla moom arrangé nañu, wax dëgg Yàlla. Ndax buñ sañoon mu dem ba une semaine yooyu noonu, xam nga, ñu mën a lijjanti suñu bopp quoi, xam nga. Waaw, ndax lii dafa métti quoi. Xëy da ngay xëy war a am loo dépassé sa kër, am loo yóbbul sa yaay wala sa papa, xam nga, dafa métti quoi. Buñ sañoon daal Macky Sall teg ko benn une semaine bu dëgër rek, ñu mën a lijjanti suñu bopp quoi. Daal loolu
Daal instant bi su ngeen sañoon daal grève bi du arrêté daal.
Ah.
Ma ne yéen su ngeen sañoon grève bi du arrêté.
Du arrêté mukk suñ sañoon kay.
Yàlla mu arrêté.
Yàlla moom arrêté suñ sañoon ma.
Grève oto bu amul ñu du ñu xëy.
Billaay, Yàlla mu arrêté, Yàlla mu arrêté.
parce que chaque jour ñu ngi xëy ba Dakar Médina. Oto bu amul du ñu xëy.
Pikine 200 lañ koy yebee.
Fii Pikine 200.
Pikine 200 ngeen.
200 lañ koy yebee.
Ah, ñun de moom instant ñu si gis suñu bopp moom saa su nekk. Waaw, lu si neex rek.
Ñoo ñëwoon di leen laajte grève bi nan ngeen ko gisee.
Non, grève bi moom métti na si ñëpp, parce que gis nga sareet yi nii, xam nga ne lii du yoon. Ah, oto yi taxaw, ñëpp taxaw. Ah, fi mu toll nii amoo lenn lu liggéey, yëpp a taxaw fi mu toll nii. Ñi doon dem Dakar, ñuy jugee Kaolack, ñuy jugee Ndar, fu nekk di dem, amuñu yoon. Ba pare dëkk bi daal dara dara doxul fi mu toll nii, lépp a taxaw. Lii li mën a yàq bari na. Yow xoolal fi mu toll nii, am na ñu doon war a jugee fii nii dem xëy ba Dakar, duñ am oto. Suñu yorul scooter, ah, yoruñu seen oto bopp, dañuy sonn. Gouvernement bi daal mooy lenn mooy problème bi, na jàppale jeunes yi, jàppale population bi, lépp lu fi mënti nekk, ceeb beeg diwlin bi lépp mu wàññi ko, population bi nekk si jàmm, ak gasoil beeg essence beeg lépp. Mais fi mu toll nii àdduna bi, dëkk bi ñëpp sonn nañ, danoo sonn, danoo tàyyi.
Ah, nara def ba doon grève gaan njaabu yi sonal nañu. Waaw, dëkk bi amut client, te njaabu yi moom da ngay tourné foo tourné ñu jàpp la, dafa bëri njàpp, te dana war a wàññi gasoil bi gaan dañ ko yokk ba mu sës. Apprenti sonn na, chauffeur yi sonn nan.
Diggante buntu Pikine ak Yëmbal, seen njàpp la, seen njàpp ñii 1000 francs, ñii 100.
Loolu du yoon.
Waaw, boo bëggee jox alkaati yi, bëgg a sol gasoil, bëgg a lampe yi, bëgg a fay silomaan.
Waaw.
Loolu day métti oto yi quoi.
Waaj fayeeku.
Bëgg a fay versement, ah, yow soxna, yow jabar, yow doom, ah, alkaati yi loolu liggéey alkaati rek, loolu métti na quoi. Bu tey moom njàpp yi day wàññeeku télé bi moom. Alkaati yi ñe suba bu xëyee ñeenti alkaati ñooy monté, kooku 4000, ku ci nekk 1000 francs, 1000 francs, kooku 4000 la. 2 heures, 2 heures, 2 heures, 2 heures mu wàcc, keneen monté waat, monté waat ba 5 heures wàcc, 1000 francs, 1000 francs, ah, quatre njàpp yow ñaata du ay 9000. Ah, Yëmbal ñëwagul, Malika ñëwagul, Pikine ñëwagul, ah, loolu métti na, Kër Masar ñëwagul, loolu métti na quoi. Bu ñu tey alkaati yi moom day wàññeeku quoi, njàpp yi wàññeeku quoi, loolu ngeen bëgg quoi.
Dañoo sonn, alkaati yi may ñu jàmm, yaa ma gën a xam. Man sama permis mi ngi police Yëmbal instant yi, wër na alxuraani karim, 12 000 lañ na ma moom ngay fay, te defuma dara, surnombre lañ ma jàppee. Barki Yàlla téye ko foofu boobu ba léegi mënu ma am sax 12 000 pour jëli ko. Métti na torop nag, ku ñu si mën a dimbali rek te Yàlla tax nga dimbali ñu si quoi. Sabaru car rapide la, sabaru car rapide, man ñëpp ma xam, sabaru car rapide la. Voilà. Jafe-jafe yi mooy alkaati yi rek ñooñu sonal, ñun ragaluñ loolu. Njàpp yi moo metti. Waaw, benn montage, benn arrêt 10 montage bu ko am. Tournage Yëmbal bi alkaati day xëy, keneen ñëw taxawaat, keneen, ay cinq personnes mënul ne. Benn alkaati moo war a taxaw toute la journée. Bu ñu jàppee garaawul, mais da ngay wàcc léegi dem ñëwaat keneen monté.
Fii laay daw Yëmbal, xam nañ ma. Yëmbal, Malika, Kër Massar, aw ma liñ, fépp laay liggéey. Fii essence ba am na montage, tournal bi am na montage, Thierno Ndiaye am na montage, rond-point Tëli Diallo am na montage, boo génnee Bikitu Bamba am na montage, Jumaaja am na montage, Texaco am na montage. Xoolal loolu, ñaata montage. Te Kër Massar, Malika ñëwagul, ay local ak yooyu yëpp am na montage. Luñ bëgg ku ñu mën a dimbali, montage yi bëri na torop. Benn alkaati moo war a taxaw si benn arrêt, taxaw fa journée, mais mënoo ñëw taxaw dem, keneen ñëw nga dem, keneen ñëw nga dem, keneen ñëw. Loolu dafa metti. Ku ñu si mën a dimbali te Yàlla tax lañ wax. Sinon nag mooy loolu. Te tamit Macky Sall ngeen wax ko, oto yi mu bëgg a dugal tata yëpp mënul ne. Car rapide yëpp la bëgg a jël dugal ko tata. Gis oto apprenti bu nekk si oto di lang tata, lang si super bi, lang si lu mat 10 ans, oto bi dugg tata, amatoo loolu liggéey, chauffeur bi du amati. Am na chauffeur yoo xam ne duñ dawal tata, car rapide moo leen gënal. Te suñu maire yi xëy marché central, car rapide moo leen arrangé. Tata du yëpp jën, du yëpp bagage. Ñun car rapide yi lépp la ñuy yab. Boo yorul paas sax, boo ñëwee dañ lay yab. Mu bëgg a jël lépp jëlee ko réew mi, bu boobaa dëkk bi day metti. Ndax am na ay agresseur yoo xam ne bàyyi nañ sàcc taxaw si arrêt di coxé. Am na ay boo yoo xam ne bàyyi nañ agressé di lang. Ñun suñu classe gi am nañ fitu lu ne, dañuy lang, ñu ngi si làmb ji ak ñeneen ak ñeneen. Kon tata yi doy na instant yi, tata yi il est.
Nan ngeen gisee grève
Amuñu oto. Maa ngi nii war a ñibbi Kër Massar, maa ngi nii war a ñibbi Kër Massar, aw ma oto bu ma demee.
Ak ñoo ngi fii ci tournal Yëmbal. Instant bi li ñu gis mooy que suñu mbokk yi ñoo ngi ni grève bi neexu leen daal.
Bi neex na de. Waaw. Ndax sañu doom yi yor sareet man cee liggéey. Waaw. Comme que nu def ba sama xaali ñëw, xanaa yëpp ci sareet xaal bi, sareet bi andil ma ko ba fii, ma fay lu seer ba dee. Dëkk bi daa naqari fi mu nekk nii, naqari na lool. Macky danoo la jël. Bu continuer kay dina baax, ndax sañu doom yi dinañ liggéey ci sareet.
Métier bi ñu ne mooy métier am taxi bi moo doxul, parce que da ngay yàgg say kayit, am lépp pièce complet ba pare. Ñi nga xam ne yoruñuy pièce ñu ngi ñëw di def ndaka sulul noonu. Xam nga bon, loolu sa waay moom mooy loolu. Borom sareet yi moom kenn waxaale wu leen moom, ñoom ñu ngi noonu daal. Comme que moom grève moom grève la moom, ñi mënul ñàkk am bu ñuy taxawee moom foog am ñuy dem, loolu moom mënul ñàkk moom de toute façon.
Xam nga ñun bañuñu moto yi ba ñuy dégg moto yi livré lañ ci xamoon, livré lañ ci xamoon, ñu daan livré ci hôtel yeeg ci yeneen ak yeneen. Mais bu ñu demee ba livré boobu weesu, ñu dem bay def cak-cak, cak-cak bi sa garaaw. Mais bu ñu demee bay def transport nit, léegi da ngay xool rond-point Dakar yi, foo dem yaa ngi fay gis moto yi, Jakarta yi taxaw, ñoo ngi fa di liggéey. Yaa ngi dégg, loolu day rey transport, baaxul ci transport. Yaa ngi dégg, kenn ku nekk nag sa wërsëg ngay lekk, li ngay lekk ngay lekk. Ba pare boole koog mutation yi ñu andi nii, affaire yi ñu andi nii si mutation yi, li ñuy wax agrément yeeg yi ñuy def nii du yoon, teguñu ko fenn. Parce que da ngay xool léegi yow tey man nga jaay ma oto dëkk Dakar, nga jaay ma oto, man ma dëkk Kaolack, war a jëlee oto bi nga ma jaayee Dakar war koo muté ji Kaolack. Il faut que man ma muté fii ba pare, te man dëkkuma fi, man ma muté fii ba pare ëlbatuwaat demaat Kaolack pour muté waat. Loolu fan lañ ko teg? Bu njëkk ba da nga daan jënd oto Dakar, noogaas lañ lay génnal, noogaas bi nga jël ko, boo demee Kaolack nga muté waat foofu noonu, nga am oto Kaolack KL. Mais léegi dañuy bëgg ñu ne nga muté fii ba pare, boo muté fii ba pare nga jëlaat sa oto demaat Kaolack doo ko muté. Loolu fan lañ ko teg? État bi nañ jàppale chauffeur yi, nañ jàppale transport. Xam nga ñun sonn nañ, ay ndaw lañ, mënoon nañ jaar ci gaal yi comme ni gaal yi di def, mais defuñu ko, dañoo toog suñu réew. Yaa ngi dégg, li ñu am si taxi yi nii, li ñu am si oto yi nii, di ko sutura ak suñuy njaboot. Mais taxi léegi dafa dee, transport ci boppam la ñuy wax. Yaa ngi dégg, ñi nekk suñ ginnaaw nag, syndicat yi nga xam ne ni ñoo nekk suñ ginnaaw, yaa ngi yaakaar ñun ñu yaakaar leen, ñoom ci boppam dañ ñu war a jàppale. Mais nañ bàyyi ku ñu jàpp dugal la si ruq, jox la yenn somme yi nga noppi, li nga daan kaasal chauffeur yi doo ko kaas. Loolu la ñu war a bàyyi. Syndicat yi mag yi ñoom laay waxal, ñoom dañ daan kaasal chauffeur yi, mais léegi kenn kaasatul. Ay góoru xumba gars yi nga daan dégg ñoom ñëpp dañ daan kaasal chauffeur yi, mais léegi kenn kaasatul, parce que ku jël dugal la si ruq, jox la ay millions, yaa ngi dégg, nga noppi, jox la oto, jox la kër, nga noppi. Nañ bàyyi loolu noonu, nañ jàppale chauffeur yi, chauffeur yi sonn nañ.
Fii ci tournal Yëmbal, waxtaan ak suñu mbokk borom sareet yi ak borom oto yi. Ah, client yi ñoom nee nañ dañoo sonn.
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.